بمن أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى. ثم أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu mu sante buur bu tedd bi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellusiwaat ci jotaay bi ñu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, muy jotaay bu jëm ci téere bu màgg boobu di Alquranul Karim, nga xam ne jàng ko ak settantal moo war a nekk jubluwaayu wala dund koo xam ne ak jullit la ta xam Borom bi subhanahu wa taala. Ndax mën na wax ne da di téere boo xam ne cat laa nga fa sunu boroom, te leen cat li fi des nekk wala cat la ca des sunu boroom noppee ko ci suuf. Koo xam ne bëgg ngaa jàppaloo ak Yàlla, faaw nga jàpp ci cat lool yi nga xam ne moom la boroom bi yoor ñi nekk ci kaw suuf. Koo xam ne xëccoo ci sa xol, mën nañoo wax ne amul genn jàppaloo goo xam ne jàppaloo na ko ak borom bi subhanahu wa taala. Te téere la boo xam ne bu bari ay ngëneel la, tax na ba muy soog a wàcc, ña nga xam ne Yàlla baaxe woon na leen ñu fekke woon ko, ñoom day defoon nañ ko mu nekkoon seenu dund guddi ak bëccëg. Seeni guddi daawuñu ko nelaw, mën nga ko wax ngir Alquran, seeni bëccëg itam kadalika jëfi Alquran lay doon. Xeet wi nag duñ mën a seq benn jéego dox jëm ca kanam te fekk Alquran nga ca seen ginnaaw. Feek jàppuñu ko nañ ko war a jàppe, amul sax lu ñuy wax, daa sakk ci ne doomu aadama ji moom doxagul jëm fenn. Mat naa jàpp ndax moom bokk na ci li tax nit ki mu am xusnul xaatima ak mujjam rafet ci àddina. Niñ ko gisee ci ñu bari ñoo xam ne mën nañoo tudd seeni tur, ñu doonoon ñu jaxasoo woon ak Alquran, te bañ demee ba nga xam ne faatoo ca des, Yàlla dafa dogal seenu mujj doon mujj goo xam ne bu rafet la. Mën naa caa tudd kenn ku tudd Umar ibn Abdul Aziz. Keroog bi nga xamee ne mi ngi génn àddina, soxnaam nee na ci bis boobu dafa nekk ci Alquran ba suratul Qasas bi nga xam ne moom la doon jàng, bi mu agsee ci tilka daarul axiratu najcaluha lilladina laa yuriduna ulwan fi l ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin lay takraar ba ni roogi rote, wal aqibatu lil muttaqin. Saxaaba yi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xissa bu ñu xam mu nekk xadis bu wér, am na ab muhaajiri ak ansaari bu masoona yebal ci barab ngir ñu sàmm jullit ñi. Ba ñu ñëwee ca barab boobee, kenn ki ne ko: njëlbeenu guddi gi nga bëgg ma sàmm ko wala mujj gi? Mu ne ko njëlbeen gi. Mu ne kon mën ngaa tëdd nelaw, ma sàmm njëlbeen gi. Te guddi ga ba mu tàmbalee di jàng aw saar wu mu tànn ci Alxuraan te amoon ci cofeel lool, ci la benn mushrik ñëw ci guddi gi, seen ko ci lëndëm gi, taw yi balu fet, mu dal ci digg dënn bi, waaye taxut mu dagg julli ga, da ko seppi teg ci wetam, mu dooraat beneen, dooraat beneen ba muy ñett, mu daldi rot sujjóot, yee moroomam, jëmu ja seen leen ñuy ñaar, mu daw fekk deret yépp sang na ko ci wet yépp. Mu laaj ko ne ko: lan moo tax yeewoo ma woon ci njëlbéen ga? Mu ne ko: daa fekkoon ma am saar woo xam ne dama ko bëgg lool ci Alquran, tànnoon ko doon ko jàng. Wallahi su fekkoon ne ragaluma sànq benn saxra min suxuril muslimin, te Yonente bi alayhi salatu wasalaam ni ma ko sàmmaloo, kon Di génn, waaye moom ma gënal may dagg saar woowu yi nga xam ne Yàlla dama cee may ak cofeel. Kon bëgg goo yi nga xam ne moom la jaam bi di bëgg alquranul karim bokk na ci li rafetal ak mujjam. Démb rek maa ngi bàyyi xel benn boroom xam-xam buy wax ci wet googu ci xanaatu rahma, di wax ku mu xam moom, koo xam ne nee na Yàlla dafa dogaloon mu daan def bu jullee fajar ba àggal muy encouragé nit ñi ci waxtu yooyu ñu di ko màng di ko jëmale ci alquran. Jàkka jum dem ba wut soññ fa ay nit bañ miin loola mu jàllaat ci jeneen. Nee na daanaka bis boo masaan ñëw rek yaa ko fekk ci alquranul karim. Yàlla dogal mu faatu. Nee na ma wax sama xel ne danaa jéem a xool ba xam kii fan la alquran mu jëg moom. Ay mbokkam laaj ma ci guddi gi ndax dañ koy bàyyi ba suba, ma ne leen ab néew de li ci sunna mooy ñu teel xorob. Fekk benn doomam boo xam ne nee na dafa bëggoon a fekk denc bi. Yàlla dogal bi ñëwee ci armeel yi ak guddi la, maa jiite woon yëf yi. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu gas bàmmeel bi ba dugal ko ba ci biir, lamp bi ma yoroon ci biir lëndëm gi, kàddu doomam moo ma tiitloo ba ma wàcc ko, mu mel ne dafa fay, ndax dama ko dégg ci ginnaaw mu naan abi abi abi, dama bëgg bala ngeen koo suul ma gis xar kanam bi. Nee na wax jooju Yàlla dogal xaw maa fab bi ba lamp bi ma yoroon daal di fay moom ci sens, fekk suñu borom dafa am lu bëgg a jàngale moo tax lamp bi fay. Bi mu ñëwee bañ ne muree xar kanam gi, armeel yépp dafa daal di mel ne dañ faa taal ab lamp. Alaamatu saada la ci alquran bi nga xam ne loolu day fàttali benn borom xam-xam bu mag boo xam ne ca qurraa yi la bokk, muy ku ñu wax Abu Jaafar. Moom itam xam ngeen ne keroog ba mu génnee àddina bañ koy sang, dënn bi yépp leer bu mag moo ci doon bàyyi ko, nga xam ne ulama yi nee nañ loola nuurul Qur'an la woon. Suñu duggoon ci wet googu, ni muy def ak moom alquran doomu aadama ci biir bàmmeel, ni muy def ak doomu aadama ci bu nit ki dekkee, ni muy def ak doomu aadama ci bu demee ba ci kanam boroomam, su ko doomu aadama xame woon noonu, kon dundam gi yëpp daanaka ci alquran la koy jeexale te du am lenn lu muy weccee alquranul karim. Doy na sëkk ndam alquran mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam wax ne ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Kon maa ngi soññu sama bopp di leen ci soññu ci di ko sonne ci jàng gi, waaye di ko sonne itam ci jëfe gi sunu kem kàttan, ndax loolu ci lañu mën a amee texeg àddina ak goog àllaaxira te bañ ko woon ginnaaw. Loolu muqaddima la boo xam ne neewoon naa danaa ko fàttali bala ma dugg ci jataay bi. Suñ daam bu fekkee ne sëñ Iblaat ñëwut, mën nanoo jàngal li ñu war a tafsir, xam naa du bari lool. Walladina yarmuuna azwaajahum wa lam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum fa shahaadatu ahadihim arba'u shahaadatin billah innahu la min as-saadiqin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. إن تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Mu mel ne jotaay bi ñu mujj amal, aaya ba nga xam ne lañu nekkoon mook aaya bi, mën nañu wax ne bii dafa gën a ñëw mayaat bunt ñoo xam ne xawoon nañu jaaxle tuuti, ndax aaya ba nga xam ne moo jiitu bii, sunu boroom subhanahu wa taala daf ca doon wax ñi ñuy tudde ay muhsanaat, doon jigéen ñoo xam ne afaif lañ ani zina, dañoo fegu ci tàbbi ci bàkkaar boobu ñu wax zina. Képp koo xam ne da nga leen a tuumaal ci ne dañ cee tàbbi ci zina moom yi, te ba nga leen tuumaalee ba àggal amoo ñeenti seede yoo xam ne dalay dimbale ci loolu nga wax. Walam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum walladina yarmuna almuhsanat thumma lam yatu bi arbaati shuhada, nga xam ne amuloo ñeenti seede. Foofa umumu aaya boobee da ca doon dugg bu fekkoon ne nit ki dafa tuumaal góor ci soxnaam, nga xam ne day mel ne su amut moom góor googu ñeenti seede lañ def kële rek lañ koy def, mooy fajliduhum samanina jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Moo tax kenn ci saxaaba yi aaya boobu bi mu wàccee mu ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko ahakada unzilat, est ce que aaya bi nii lañ ko wàccee? Ko ku mu doon Saad ibnu Ubaada. Mu ne est ce que aaya bi nii rek lañ ko wàccee? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal ne di wax saxaaba yi ne leen seen waa ji moom fiir na lool di, muy Saad moom. Saxaaba yi ne ko moom day boo ko xamoon sax loolu wax du la jaaxal, ndax ak fiiraangeem àggale na ko ci mësta takk lu may bikk, mësta takk ab say mukk ci àddina. Fiiraangeem àggale na ko ci kum takk ku nekk ñun ñii di ay saxaaba kenn ku ko ci ñeme takk amul, kum bàyyi kum as takk ba wàcc la kenn ñemu koo jege naan na koy takkaat. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ah xam naa fiiraangeem googu day rëy na, waaye maa ko gën a fiir taman yàlla ma gën a fiir. Moo tax góor goo xam ne fiiruloo la shakka ci ne maanaam dayus ngay doon, te dayus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dugg aljana. Nee na itam bokk na ci ñett ñi nga xam ne suñu borom bu leen xool ëllëg yawmal xiyaam du wax ak ñoom, bokk na ci dayus, mooy koo xam ne lu ñaaw lu nekk mën nga koo gis ci say soxna sa soo yoon du ca nekk. Sa xarit mën naa bàyyi ko fa la dikk lëng sa soxna ngay ree comme ni ngeen koy faral di gisee, dégg nga, ak yeneen yeneen nga xam ne daanaka daa genn xiira nekku ci yow. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kum doon jikkoom aljana moom na yëg ni du fa tab, liyaasu billahi taala. Kon sababu nuzulu hadihi al aaya, boroom xam-xam yi dañ cee woroo lan moo tax aaya bi wàcc. Ñëw na ci xadis boo xam ne mi ngi ci fi saxiixayni, ñu ne ku ñu wax Uwaymir doonoon sang ci Banu Ajlaan, moo ñëwoon ci ku ñu wax Aasim ibnu Adi ne ko waaw, su góor ñëwoon këram fekk ci kaw soxnaam geneen góor Est-ce que da koy rey ngeen rey ko yéen wala nu muy def? Laajal ma ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aasim ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko laaj ba, yonente bi alayhi salaatu wasalaam xar kanam gi mel ne daal bu sañoon kenn du ko laaj yu mel nii. Ba loola xaw a rëy lool ci Aasim moom mi fi indi laaj bi, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam fireeku wut ci laaj bi nga xam ne dañ ko ko jox. Bi Uwaymir gisaatee kam yónni woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam te mooy Aasim Ibnu Adi, ne ko ana lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci saa laaj ba, mu wax ko ne ko dafa mel ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam day amu ci ak cawarte. Mu ne ah, bu ci amutu cawarte itam ma danaa ko laaj. Wallahi la antahi xatta asala rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an dalik, bala maa bàyyi rek danaa ko laaj loolu lu dim atte. Uwaymir ñëw ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, rajulun wajada ma imraatihi rajulan ayaqtuluhu fa taqtulunahu am kayfa yasna? Waajoo xam ne daa fekk ci soxnaam geneen góor, ndax da koy rey te su boobaa ngeen rey ko yéen wala lu muy def? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko qad anzala allahu qur'ana fiika wa fi sahibatik, Yàlla dogal na sax alquran Yàlla wàcce na ko ci yow ak ci sa àndandoo bu jigéen boobu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam woo leen ngir ñu def li ñuy wax mulaana, ñu daal di def li ñuy wax li'aan. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam teqale seen diggante, daat ne xool leen yéen ñi fekk yëf yi, jigéen ji doom ji nekk ci moom su ñëwee doon ku ñuul bari ya yaar, maanaam ay toogukaayam doon yoo xam ne yu mag la. Foog naa ne Uwaymir ci boppam li mu wax ci ndaw si dëgg la, mooy geneen góor ci boppam moo ca nekkoon. Su fekkee ne nag doom ji daa ñëw nekk koo xam ne dafa xaw a mel ko weex, maanaam xaw a xonq daal, di nuroo ka annahu waxara, duway bi benn daaba la bu xaw a nuroo unku tuuti, damay defe ne kon da koo waxal lu wéru. Yàlla dogal ba doom ja ñëwee indi melo wa nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu melaloon ci dëggal Uwaymir, wane ne loolu boo waxoon wér na. Kooku xadis la boo xam ne xadis bu sax la, mi ngi ci Saxiixayni. Beneen xadis boo xam ne moom itam dafa rotaat Ibnu Abbas, maanaam ñu jële ko ci moom, mu ne Hilaal Ibnu Umayya daa mas a tuumaal seen soxnaam ci góor gu tudd Sharik Ibnu Sahma. Sahma wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Sharik Ibnu Sahma dama ko fekk sama soxna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko albayinatu aw xaddun fi zahrik, faw nga indi seede, ndax umumul aaya bu njëkk bi mooy tax faw nga indi seede wala ñu duma la, aw xaddun fi zahrik. Mu ne yaa rasulallah, ida raa ahaduna ala imraatihi rajulan yantaliqu yaltamisul bayina, da ngay ñëw ba ci sa soxna nga gis ca ak góor nga ne ko fa ñukk bàyyi ko fa di wuti seede. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko loolu lépp waxuma ko, dama ne albayinatu wa illa xaddun fi zahrik, ay seede ngay indi wala ñu duma la. Hilaal ne walladi ba'athaka bil haqqi inni la sadiq wala yunzilanna allahu ma yubarri'u zahri min alhadd. Giñ naa ci Yàlla mi la yónni ci dëgg, li ma wax dëgg la, fenaluma sama soxna. Tey giñ naa ne Yàlla dana wàcce alquran, dana ca wàcce loo xam ne dana setal sama gannaaw gi ba ay yar du ci dal. La shakka ci ne kooku kilifa la, ndax daa wàcc ne suñu borom dana wàcce loo xam ne dana ci setal gannaawam googu ci ay duma. Bal sax am na ay riwaayaat yoo xam ne riwaayaat dañoo saxal ne bi mu waxee loolu ba àggal, ansaar yi dañ doon wax ne moom day am na jafe-jafe ndax kenn dootu nangooti shahada, beneen ba des na ko duma. Ba mu ko déggee dane ah, yéen a wax loolu de, waaye maanu Yàlla weesu na loolu, te li ma wax xam naa ko, te Yàlla dana wàcce lu setal sama ginnaaw gii. Sunu Wàcce ab aaya, te mooy aaya bi ñu waaj a jàng: walladina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum, ba ca in kaana min as-saadiqiina jooju. Yonent bi alayhi salaatu salaam woo ko ba mu ñëw, mu jàngal ko aaya boobu, daa di yónnee ci soxnaam. Hilaal ñëw seede. Yonent bi alayhi salaatu salaam daa ne: inna Allaha ya'lamu anna ahadakuma kaadib, Yàlla day moom xam ne ne yéen ñaar am na ko ci waxul dëgg. Fahal minkuma taa'ib, est-ce que du am ku ji jéggulu borom bi subhaanahu wa taala? Ndaw si moom itam taxaw ginnaaw bi nga xamee ne borom këram seede na seede yi ñu waaj jàng ci kanam, moom itam mu seede. Bi mu agsee ba ci juróomeel bi, gaa yi taxawal ko rek, attention, parce que juróomeel bi moo gën a dansé moom, mooy bi nga xamee ne da nga naan gadabullahi alayha, merum sunu borom Yàlla na nekk ci sama kaw su fekkee ne góor gi li wax dëgg. Bi mu dikkee ba ak si foofu, dañ koo taxawal, waqafuha inda al xaamisa, ne ko innaha mujiba, maanaam bii nag day waral mbugalum suñu borom subhanahu wa taala. Ibnu Abbas mi ko fekkoon dina ko nettali, nee na ndaw si afale, fatalakka at, fatalakka at wa nakasa, xaw naa patine foofu bañ defee na sax dara du waat, xatta zananna annaha tarji, ba yàgg mu daal ne laa afdahu qawmi sa'iral yawm, sama nit ñi ma war daal lu ma leen gàcceel, daal di dóoru xaalis ba. Xam nga doomu aadama ni mu fonk boppam rek, laa hawla wala quwwata illa billah. Yonent bi alayhi salaatu salaam, yëf yi jeex na, bal ba tàkk na. Ndax ban intérêt moo nekkal góor ak ni mu bëggee sutura ci di tuumaal soxnaam, ñuy dem ci mbooloo mu fay waat? La shakka ci ne am na lu ko tax muy def loolu, la shakka ci ne am na lu tax muy def loolu. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne: xoolee ndaw si, su doom ji ñëwee mel ne bët ya dañ koo tusngal, mu yaatu lool ay njekkikaay, su boobaa na ngeen xam ne doom ji Sharik Ibnu Saxna moom ca tuumaal la moo ko moom. Su fekkee ne daa indi doom ji nag melut noonu, kon su boobaa ñu xam ne doomam. Far Yàlla dogal ba doom ji ñëwee na ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxe woon, mu nuru lool jëmmu jële nga xam ne moom la ci lañ ko tuumaal. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal ne: lawlaa maa madaa min kitaabillahi la kaana lii wala ashar, su fekkoon ne du li nga xam ne wéy na ci téere bi Yàlla bi ba àggal ci ne buñ ko defee moom jeex na, kon ndaw si danaa amaata moom beneen jotaay. Maanaam lawlal aymaan, am ko xam ne lawlal aymaan la kaana lii wala ashar, bu fekkoon ne du ngiñ yi, kon danañ amaat beneen jotaay, mooy des na ko ak moom. Su ko defee foofu rotal naa fi ñaari xadis yoo xam ne benn bu ci nekk xadis yu sax la. Loolu moo tax boroom xam-xami lislaam yi séddale ko ci bunt boobu. Am na ñoo xam ne dañoo tarjiix, maanaam dañoo lëngal. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne mën nañoo jamu diggante ñaari xadiis yi, waaye jarut ñuy lëngal. Am na ñu ne ci xadiis baa ngi wàcc ci Hilaal Ibnu Umayya. Am na ñu ne mi ngi wàcc ci Uwaymir mi nga xam ne mooy sayyidu Bani Ajlaan. Ñii dañoo tarjiix ci ne mi ngi wàcc ci mbirum Uwaymir, ñii tarjiix ci ne mi ngi wàcc ci mbirum Hilaal. Am ñu boole, te boole googu Ibnu Xajar nee na moo gën a sax. Nee nañ Hilaal moo njëkk a wax lool yi, maanaam ki njëkk a li'aan ci lislaam bu ñu la ko laajatee mooy Hilaal ibnu Umayya. Hilaal ibnu Umayya nag boo ko xamul mooy kenn la ci ñett ñooñu nga xam ne tiiba alayhim ci sóoratu Tawba. Yàlla dogal mu féeroo ak dikk ko Uwaymir, far aaya bi wàcc ci seen mbir ñoom ñaar. Loolu ku mel ne Nawawi loolu la wax. Te bokk na ci li nga xam ne mooy gën a dëgëral ne xissa bi dafa taaddud, mooy xissa bu njëkk ba ka ca laajoon mooy bu dee ca xissatu Hilaal, Saad ibnu Ubaada moo laajoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bañ ko laajee far Hilaal ñëw indi xissa bu wane ne far yëf yi am na. Hilaal dane moom dafa timis la ñëw këram gis fa ak góor goo xam ne maanaam raaytu bi ayni la wax wa sami'tu bi uduni, Dégg naa ci saa nopp, gis ci saa bët, li ma wax leer na ma. Maanaam jamono boo xam ne Saad ibn Ubaada moom aaya bële umum gaa ko jaaxaloon, mu ñëw di ko lijjanti far yëf ya faral. Am na kon bu dee boobu ci xisatu Hilaal dañuy xam ne Saad ibn Ubaada moo laajoon. Bu dee ci beneen xisa bi ci def, ci xisatu Uwaymir, dañuy yëg ne Aasim ibnu Adi moom lañu joxoon laaj bi pour mu jox ko ci yonent, mu jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee mën nañoo wax ne xisatu Hilaal mooy xisa bi nga xam ne ci la aay bi njëkk a wàcc, ndax fa nazala Jibril la riwaaya bi wax. Bu dee xisatu Uwaymir nag, yonent bi sallallahu ne ko qad anzala allahu fiika wa fi saahibatika, kon da koy xamal ne ko maanaam yow yaa képp ku defati lu mel noonu, xissa bi mën ngeen a dugg ci loolu yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci mbirum Hilaal moom yi. Kon ihtimaalaat yooyu, doonte nga xam ne Ba'uda Ibnu Hajar nee na moo gën a yell, ñenn ñi di dàq naan du Hilaal, ku mel ne Qurtubi ak ku mel ne ay Ibnu Arabi ak yu mel noonu, nee na la shakka ci ne xissa bi dafa takraar, dafa lim, te loolu mën naa am ci asbaabu nuzul su fekkee ne jàng nañ usulu tafsir. Borom bi subhanahu wa taala wax ne walladina yarmuuna azwaajahum, ñi nga xam ne dañoo tuumaal seeni soxna. Li'aan moomu mi ngi koy jàng ci téere yi, waaye est ce que fi mu toll nii ku demoon ba gis lu mel noonee sañ ngaa li'aan wala sañoo li'aan? Ah, sëñ bi, sëñ Cheikh, ah, nga xam ne sañoo ñëw ci jàkka ji rek dajale fi sa mbokk jullit ne daay li'aan, sañoo, sëñ daaw, ah, doo ko sañ. Mi ngoo mooy problème bi fi mu toll nii, julli ñi dañoo war a lijjanti ku leen àtte ci lislaam. Àtte yaa ngi nii nag xañ ci alxuraan bari fi lool, waaw, ak àtte ya ko jiitu woon yëpp amu ci benn boo xam ne ay afraad mën nañ ko beddee ko di wooye kenn sëñ. Waaw, ay afraad mën nañoo beddee ko di wooye. Boo gisee jamono yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak jamono yi ko toppoon yëpp ñu doon dund ak izdihaar ak naataange, mooy dañu doon àtte lislaam, te dañuy wax ne benn xadd kese boo xam ne dañ koo taxawal ci kaw suuf moo gën ci waa suuf 40 taw yu wàcc ci kaw suuf yoo xam ne yëpp dafa nangu. Benn xadd koo xam dafa def zina, ñu dóor ko benn xadd, taxawale ko loo xam ne suñu borom daf ko jàngale ci alxuraan, loolu moo gën ci waa suuf 40 nawet yoo xam ne yu nangu la. Waaye bu fekkoon ne sax yëf yi dañoo àttewut l'islam ba àggal, ñu ne xem mu toog mu nga mën a wax, mais ay tribunal la fi nekk, loolu mooy jafe-jafe. Ñi nga xam ne ñoo jàng li ñuy wax droit qaanuun, te doonut qaanuun ilaahi, doonut qaanuun wadi la ñu jàng, am ca posté loolu. Boo duggoon tribunal fekk ñaar ñaate, wallahi da ngay tiit, seen mbaxane yooyu, seen yëpp bañ toog mel ne koo xam ne yaxkumuuna bi ma anzala Allah, da ngay tiit. Koo xam ne bu dóoree ci taabal joo xam ne atte naa ko, laa ilaha illa anta subhanak laa walladina wallahu yaqdi bil haqq walladina yad'una min dunihi laa yaqduuna bi shay inna Allaha huwa samiul basir. Dara mënuñu ko atte. Waaye gis nga ko yenn saa yi nga ne maanaam daa ko yóbbu ci yoon, ba ko ba bàyyi xel, attention, yóbbu ko ci yoon de, bul wax loolu, daa ko yóbbu ci yoon, yoon loolu du yoon. Qul inna hudallahi huwal huda, mais du loolu, loolu du yoon de. Yaay xool nag noo koy lijjanti, waaye du yoon. Ah, man boo kii rek mu yóbbu la ci yoon. Gis nga dem nañ ba tàmmal ko sax jullit ñi ñu ci waxee langage boo xam ne ni jubut, langage boobu jubut. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Kon mi ngi noonu. Walladina yarmuuna azwaajahum, ñi nga xam ne dañoo ram yi, dañoo tuumaal seeni soxna, walam yakun lahum, te amuñu shuhadaa'u, mooy li si mu lam yakun je nekkut shuhadaa'u ay seede lahum ñeel leen ca lañu tuumaal seen soxna, illaa lu may anfusuhum, ñoom seen jëmi bopp yooyu. Anfusuhum laa wax, mu nekk badal ca shuhadaa'u joojee. Su la neexoon nag bu leen ci beneen langage boo xam ne masalan Sañ ngaa wax illa anfusahum, sañ ngaa wax illa anfusahum, ndax comme jumla ji nekk na taam te Yàlla dogal na maanaam nafi da ko jiitu, suba ñaari anam am na ca suhadaaw, bu la neexee mu nekk badal, illa anfusahum mën na nekk badal ci suhadaaw, su la neexee nga nasab ko bil istisna comme ni ko bokk xamee maanaam walam yakun lahum shuhadaa'u illa anfusahum. Nga xam ne daal yow da ngaa ñëw rek comme ni ko gaa ñii defee, fekk nit ca sa soxna, boo noppee noppi ci musiba, boo waxee itam ka rek am problème. Su fekkoon ne suñu borom subhanahu wa taala indiwul solution, kon yi fi dana metti lool, mais diine ji wa maa ja'ala alaykum fi diini min haraj. Fekkoon ne masalan tey boo waxee, xam nga bu fekkee xamoo ay seede boo waxee ñu wër, tey boo ne am noppee noppiwaale loo xam ne suñ maanaam lu yéeme la, soo borom indi li nga xam ne moo di maxraj. Waaw, indi maxraj, maxraj bi mooy lii nañ def li'aan. Walam yakun lahum shuhadaa'u illa anfusuhum, ñooñu ana nu ñuy def? Mu ne fa shahadatu ahadihim, seede kenn ci ñoom jamono boo xamee ne ñëw nañ ci kanam imaam, ndax ca li'aan bañ koy def ci kanam yonente bi lañ ko defoon, li'aan bañ koy def ci kanam yonente bi alayhi salaatu salaam lañ ko defoon. Dañ koy tànnal itam barab, jàkka lañ koy wutal ñu def ko, tànnal ko itam jamono gannaaw julli takkusaan, tànnal ko itam mbooloo mu ko fekke moo xam ne fii dañuy fekke yëf yi. Su ko defee fa shahadatu ahadihim nu muy doon arba'u shahadatin billah, ñeenti seede yoo xam ne da koy seede ci borom bi subhanahu wa taala. Ashhadu billahi lay wax, maa ngi jiñ ci Yàlla wala maa ngi seede ci Yàlla ci ne bu dee ndaw si la raaytuha tazni, giñ naa ko, gis naa ko muy njaal. Ashhadu billahi la raaytuha tazni, wala ashhadu billahi ma hada alwaladu minni, wala ashhadu billahi ma hada alhamlu minni. Maa ngi seede ci Yàlla ne doom ji jógewut ci man, maa ngi seede ci Yàlla ne ëmb bi bay ko ci man. Nag xam ngeen ne nit ñi mu bëgg a wormaale soxnaam su demee bay wax loolu rek dafa ñàkk pexe. Ndaw sa moom itam insha Allah danañ indi la wax. Lii solution la boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Nga xam ne jamono bi ngay jëmee lii, su fekkee ne ab jullit nga war ngaa tiit. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadati billahi ci ne innahu, moom góor gi, la mina sadiqin, mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ñu dëggu lañ ci li ñuy wax, ñu dëggu lañ ci li ñuy wax. Wal xaamisatu, juróomeel ba nag mooy mu ne anna, ci riwaaya bu Xafs, laanatallahi, naka rëbbum Yàlla, allahu akbar, anna laanatallahi, naka rëbbum Yàlla, alayhi, nekk na ci kaw, in kaana min alkaadibin, su fekkee ne moom daa bokk ci ñi nga xam ne dañuy fen, waxal ndaw si lu mu ko rëbbum Yàlla, laanatullah. Foofu borom xam-xam yi waroon nañ ci li'aan. Gis ngeen li doon cosaan ci njàngale fiq, dañoo dem ba teggi ko, moo tax problème am. Bu njëkk téere yi ñu taaree ci fiq, maa ngi lay jox misaal ci misaal, xoolal téere bii Zaadul Maad la tudd, ci ko taalif Ibnu Qayyim la tudd. Ab tukki la doon tukki noonu rek, mel ne ko ñëwoon gànnaar bind ko ci yoon. Ulama yu njëkk ya di newoon ci seen bopp yi, maanaam yorut maanaam ay makaatib di xool yenn saa yi di bind, déedéet, la woon ca bopp ba rek, tukki ba sori na mu bind ca téere bi ñaari xaaj. Ba ñoom bu ñu daan jàngale fiq, ana nuñ koy jàngale? Mooy nii, xoolal aaya bi la indi fii ba mu àggal, man li muy waaj a dafa indi walladina yarmuuna azwaajahum wa lam yakun ba aaya bi jeex, mu indi ca la ca war ci ay ahadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex ci kutubu sitta yi nga xam ne wala kutubu ahadis yi nga xam ne wér la, ne la fay bàyyi ko wér na. Su noppee nag doode daa ne wastufiida min hada al xukmi iddatu ahkam, maanaam aaya bii ak ahadis yi lii lañ ci jëriñoo ci ay atte. Noonu lañ daan jàngalee fiq bu njëkk, nga xam ne kenn du faslu aaya bi wala hadis bi ak ahkaam yi. Ñu dem ba boo demee ci Muwatta bu Imaam Maalik noonu lañ ko jàngalee. Yenn saa yi da ngay wax est-ce que téere bi téere bi hadis la wala téere bi téere fiq la, parce que toujours li ñu bëgg mooy rob ko xelu jullit bi ci ne ko ahkaam yi kat fii lañ ko jëlee, mooy alquran ji ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu dem ba jëmi jamono ñu bàyyee taalee fe noonu, nga xam ne ngay jàng ab téere doo gis aaya ba, Doo gis ahadis da nga jekk-jekk ñu juur la at yëpp. Suñu la juuree at yëpp nag nga jàng ko noonu te xamoo yëf yi fu muy dellu, pour nga mer day yomb ci yow, da nga mer di risaala, da lay yomb lool. Ndax risaala nañ ko taalifee yombal a tax borom risaala la aibu alay de, mais dañoo dem ba jëmi jamono xel yi yu njëkk yu ak yu mujj yi bokkul. Nit ñi léegi ñu toll nii ñii sax ku leen koy taalifee pour ñu jëriñoo ko dana xaw a jafe, parce que topp aaya jàng ko ba mu jeex, ñëw ci ahadis jàng ko ba mu jeex, nga soog a ñëw ci àtte yi, loolu day xaw a metti ñoom. Ñoom dañu bëgg a jël yëf yi rek mu jot ko noonu noonu, loolu la ñu bëgg. Li ma bëgg a wax foofu mooy li'aan booy dem ci téere yi, téere fiq yi, da ngay fekk xilaaf boo xam ne da nga dul xam fu mu bàyyi ko. Mooy li'aan ana ñaari way dencente yan ñoo ko war a def. Nga dégg fuqaha yore beddeeku fële naan maanaam li'aan mën naa wér min kulli zawjayni, ñaari way dencente yu nekk mën nañ koo def, moo xam sawaan kaana kaafirayni aw kaana faasiqayni, moo xam ay kàccoor lañ wala ay yéefar lañ. Almuhim maanaam li'aan moom ñaari way dencente yu nekk bu jëkkër ja gisee ci soxnaam loo xam ne daa mel ne lii ñu doon wax, moo xam ab yéefar la wala xam ab kàccoor la, moo xam sax jëkkër ja di jaam wala sax jëkkër ja ci boppam du jaam waaye soxna sax ab jaam la, du tee maanaam mën nañoo def li'aan. Ñooñu seen wax jooju buñ ko sukkandiku ko ñeneen ñeneen déedéet, li'aan kay buy am ñaari jullit lay doon yoo xam ne ay gor la ñuy doon. Lan moo jur xilaaf bi? Mooy baat bi sama borom jëfandikoo fa shahadatu ahadihim. Ulama yi dañ ne est-ce que li'aan kalima bi ñu ci jëfandikoo baat yooyu shahada la yu wecci shahada, maanaam ay aymaan la, ay ngiñ la yii nii ashhadu billahi jooju ñuy wax la ra'aytuha tazni, est-ce que baatu ashhadu billahi ngiñ la wala est-ce que ashhadu billahi shahada la? Suñu waxee ne ashhadu billahi doonut ngiñ waaye shahada la, laa sakka ci ne shahada ña koy def ay udul la ñuy doon, ñu maandu la ñuy doon, te ab yéefar maandu. Kon su boobaa ña wax loola moom firee shahada boobee ne bunt bi doonut buntu ngiñ mais buntu shahada la, ñoom dañuy daal di génn ñaari way dencante yoo xam ne ay yéefar lañ. Am ñu ne shahada foofu dañ ko fee indi mais shahada bi ay aymaan la, mooy ay ngiñ la. Ashhadu billahi, billahi jooju moo lay xamal ne li ngiñ la. Te mën nañoo dem ci alquran mu jàppale la. Am na fi baatu shahada boo xam ne rot na ci ay barab di tekki aymaan. La shahadatuna axaqu min shahadatihima, mooy la aymaanuna, foofu ngiñ lay teg. Te laa shakka ci itam ne yonent bi alayhi salatu wasalaam bii bi jàllee dane lawlal aymaanu la kaana lii wala haasha. Kon loolu ngiñ la. Te bu dee bu ñu waxee ne ngiñ la nag, ngiñ moom kullu man tasixu yaminuhu rek mën naa def li'aan. Te laa shakka ne ay yéefar mën nañoo def yëpp, mooy mën nañoo yamin, xam nga fu ñu mën nañoo dem ci seen ñu màggal ngiñ jëmee ngiñ moom mën nañ ko def. Su ko defee loolu mooy jur ngay jàng di gis xilaaf, ren waroo xam ne dañuy xilaaf rek, waroo xam ne dañuy xilaaf rek, waaye seen xilaaf yi kenn mënu ko kii waay. Léeg-léeg ñu bëree bëri leen bëgg génne kii bi mooy maanaam yi daa sëñ bi maanaam jàpp si kii yëpp xilaaf yi daa bëri. Di xilaaf yi bu bëree itam da ngay xool li jur xilaaf yi lu mu doon, da ngay xool li jur xilaaf yi lu mu doon. Su fekkee ne mën ngaa joti foofa nga jéem a xam xilaaf yi lu ko jur ak yan moo gën a lëng ci bunt bii. Ibnu Qayyim nee na laa shakka ci ne am na côté boo xam ne côté yemin la, mais yemin la boo xam ne ko feddli ak shahada, dafa nekk yemin bu ñu seet feddli ak shahada. Laa shakka ci ne ña nga xam ne dañ koo firee shahada bari nañ yuñ ca saxal di ko tegtaloo, bokk na ca wala yakun lahum shuhadaa illa anfusahum, ñu ne istisna boobu maanaa muttasil la, muttasil la, nekkul munqati. Te bu nekkee muttasil laa shakka ci ne fañ ko ataf muy shuhadaa yooyee, kon anfusahum jooju noonu bu nekkee badal muttasil te mooy jins mustasna bi da nekk jins mi doon mustasna minhu, kon maa bu shahada lay doon. Illa anfusahum su boobaa buñ ko atafee, buñ ko nekk bu nekkee badal maanaam istisna muttasil te nekkul istisna munqati, su boobaa laa shakka ci ne maanaam buntu shahada lay dugg. Beneen bi des muy fa shahada ji nga xam ne rot na, waaye li nga xam ne moom la ulama yi nga xam ne dañuy lëngal wax mooy buntu bi buntu yamin la, maanaam buntu ngiñ la. Fa shahadatu Wal xaamisatu an laanata Allahi alayhi wala an laan an ku koy jàng Warsh an naka lay nit mooy laanatullahi alayhi in kaana min al-kaadibin. Alquran yenn saa yi li la ciy juumloo, li ñuy tuddee urunge mooy ñàkk xam li muy wax jafe la koy jural. Moo boo xamee wax ji ku ko mooma fu mu jëm, maanaam bu urunge du fi amat. Boo yee doon wax ne tari yusikum yusikum tari yusikum moom yëpp a yëpp, mais yusikum li tax mu jafe ci yow mooy li muy wax nga dëgg. Waaye daal la ci ne boo xamee ne sunu borom subhanahu wa taala daa bëgg wax ne wa in kaanat waaxida, bu fekkee ne ci faatu ji kam ci bàyyi waaxida benn jigéen la, falaha nisf. Wa in kaanat waaxidatun falaha nisf. Yusikum llaahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayni, góor ñaar jigéen de. Bu fekkee ne fa in kunna nisaa'an dañoo doon jigéen te Yàlla dogal na koo xam ne tey kon fa lu nisfu ma rek. Wa in kaanat waahida falahaa nisfu, wax dëgg jeex na. Mu ñëw ne wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudusu mimma taraka moom niiw ba in kaana lahu walad fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawaahu falyummi sudus fa in kaana lahu falyummi sudus min ba'di wasiyyatin. Jeex na xalaas. Li fi nekk da ngay nekk du fi baax, da nga xam li wax rek mooy la nekk ci sóoratu Yuusuf ba tey ñaan fa sara fa saraqat in kaana fa kasabat. Li da ngay xam li muy wax rek mu jeex, nga génn boobu dem ko yoon. Moo tax ñi nga xam ne xëy na wet googu dawul ko xam ne dañ koy tënk naan baba xataxu baba xataxu. Xam ngeen ni baba xataxu, baba xataxu mooy sóoratu Namli, ay ilaahu ma Allah bal hum qawmun ya'dilun, ay ilaahu ma Allah bal aktharuhum la ya'lamun, ay ilaahu ma Allah qalilan ma tadhakkarun, ay ilaahu ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun, ay ilaahu ma Allah qul haatu mu ne baba xataxu. Daw ko xam nga li ñuy wax rek yeddu wa ñooñu nag ndax foofa la ñu toll te it noona lañ mën a tënki moom. Waaw, waaye dama ne nañu def ay effort pour xam téere bii Yàlla sama borom ne wala qad yassarna alquran, Yàlla moo ne téere bi la ko yombal, wala qad yassarna alquran li zikri fahal min mudakkir. Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin wal xaamisatu an laanatullahi alayhi in kaana min al-kadibin. Xalaas ndaw si am na jafe-jafe parce que tuumaal nañ ko, nee nañ ne gis nañ ko muy tàbbi ci zina, wala góor ga nee na ëmb bi bàyyi ko ci man wala doom bi bàyyi ko ci man. Su ko defee kon moom moo war a ñëw. Wa yadra'u mooy wa tadfa, mooy na défendre, dara mooy jeñ puus. Way qataltum nafsan fa daaratum fiha, mën a puus. Wa yadra'u al azaba, faa'ilu wa yadra'u lu mu doon sëñ jeng? Ah, la shakk, ah de abadan. Wa yadra'u fa ana xaddu fu mu nekk? Ah, an tashhada, ah, masdar mu awal la. Wa yadra'u shahadatuha billahi, moom ndaw si, al azaba anha, seede yami seede moom ndaw si ci Yàlla. Wa yadra'u al azaba, xam nga bi muqaddam, wa yadra'u anha al azaba mooy an tashhada arbaa shahadatin billahi ci ne innahu moom góor gi la minal kay bi di wax du dëgg. Ashhadu billahi lay wax, maa ngi seede ci Yàlla ne inna hada alhamla minhu, ashhadu billahi inna hada alwalada minhu, ashhadu billahi ma raani yazni, gisuma may ñaar. Loola su ko waxee insha allahu taala dana defe kon moom, parce que ay duma daa taxaw ci kawam de, bàyyi xel su défendre boppam rek ay duma ci kawam, parce que al azab foofu li muy tekki foofu ulama yi waroon nañ ci, waaye li ci gën a wér mooy al xadd, ndax rot na ci ginnaaw wala yashhad azabahuma, foofu ñëpp xam nañ ne alxadd lay tekki. Fa in atayna bi fahishatin fa alayna nisfu ma ala al-muhsanati min al azabi, la shakka ci ne xadd lay tekki. Yenn ci ulama yi ku mel ne Abu Xanifa moom danaan alxabsu mooy dañ koy tëj, te loo xam ne maanaam rotut ci aaya bi, te siyaaqul aaya bi dañuy jox alxabs ni ko Ibnu Qayyim waxee, ñu yan ko ci moo gën loo xam ne maanaam ne góor gi bu defee loolu mu def ba àggal itam ndaw si moom maanaam Kenn sañu ko koo duma, nañ ko tëj ci barab ba keroog góor gi ba ndaw si nangoo li'aan wala góor gi weddi boppam, way laa kenn ko duma. La shakka ci ne maanaa góor gi bu ko xasee tuumaal ba aja te ndaw si war a défendre boppam ba noppi naka deltu ginnaaw, day gën a firndeel ne góor gi li wax dëgg la, ndax góor gi amul benn intérêt ci di ñëw ci mbooloo di fa tuumaal soxnaam, ñëpp naan soxnaam sa nangam ak nangam, mu amu ci benn intérêt. Ndaw si itam ñàkk gi ñàkk a défendre boppam day dëggal góor gi ci li wax ci moom wér na. Moo tax maa borom nee na na défendre boppam moom itam. Wa yadra'u anha al-adaba an tashhada arbaa shahadatin billah, ñu ne innahu la min al-kadibin. Su ko defee wal xaamisata nag, juróomeel ba, moom xadab la indi, anna xadab Allahi alayha, nee na merom sunu boroom Yàlla na nekk ci kaw. Ndax xolal Alquran, xadab toujours mi ngi dal ci kaw koo xam ne dafa xam ba pare wëlbati ko nëbb. Falammaa jaa'ahum maa arafu kafaru bihi, ñoom yahudi, gayril maxdubi alayhim, gadiba allahu alayhim. Ndaw fi mu toll nii coow li bëri bëri, moom xam na ko moom. Góor googa ndax moom la wala nag moom góor gi jëkkër yi ngeen di liggéey, ndax man naa juum ma, waaye ndaw si mënta juum, ndaw si mënta juum. Kon mu indi baatu gadabullah, anna gadaballahi alayha, merum Yàlla, Yàlla nekk ci kawam. In kaana, bu nekkee moom góor gi, min as-saadiqin, bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëgg. Yii loolu tàng na lool. Jataay boobu ko fekk moom maanaam sa yaram dana daw lool moom. Yeneen diw sàngam penda ak maanaam du ma tudd wenn tur sax ndax tur yi dañoo bëri, waaye Samba dafa yaatu. Waaye ñoom daal ñëw nañ ci jataay ba nga leen xamoon leen seen kër ga ndeysaan amoon istiqraar, ñu xëy rek loolu ne jonn ci kawam, julli ñëpp teew, kenaan gadabullahi, kenaan laanatullahi. Ci moo koy buñ ko jigee moom laa yajtamiaani, duñ dajaloo ci mukk, sëy ba jeex na, doom ja nañ ko askanale ndey ja, buñ ko askanale baay, dana doonu ndey ja waaye du doonu baay. Jeex na moom, parce que dagg na ko ci bopp ba pare. Nafaqa yi dama xawul, du ko finance ba dara. Amaana na ko waaje waxoon noppi naan sama kii ba ma ci defoon nag, sa xaalis ba nag, góor ñi am na ci néeg de, sa xaalis ba, sama xaalis daa jëm ci wul sama xaalis sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, ab xaalis bii laaj, su fekkee ne waxoo dëgg fooy jaar ba jël rek, soo waxee dëgg nag bi ma sax la tamit farjiha sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yow séq gi nga séq ak moom moo tax mënul ko moom ñàkk nga ko. Su fekkee ne waxoo dëgg nag moom foofu moom laajee ko dañ laa war a dóor sa bopp. Kon mi ngi noonu. Wal xaamisatu an wala anna gadaba Allahi alayha in kaana mina as-saadiqin, mina as-saadiqin. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, su fekkoon ne du ngëneelul Yàlla ak yërmandeem dañoo dagg jawar ba, mooy kon yëf yi dana metti lool, ndax doo am solution mukk ci seen solution yëpp ci Alxuraan. Wallahi summa wallahi, xulul yëpp ci Alxuraan. Buñ la tooñee fii sax xulul baa ci Alxuraan, buñ la saagaa moom xulul baa ci Alxuraan. Nooy def lu mu mën a doon noo cay def ma ci Alxuraan. Xanaa ne nga ñàkk koo xam wala nga xam masala da ngaa génn fii maanaam benn waay loxol ba yàgg maanaam mu dóor la dara, nga ñëw di ko wax ni Cheikh Dieng luy solution, mu ne ah, solution kay mooy faman afaa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ah, alhamdulilah, jazakumullah. Luy solution wal kaazimiina al-ghayza wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Nga ne kon baax. Wal ya'fu wal yasfahu alaa tuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum. Nga ne ah, wax nga dëgg de. Ni ko Seydina Omar defoon benn bis, am ku xàcc ba nar koo dóor, am ku tey ci loxo bi ne ko Omar, ki ngay waaj a dóor sëñ bi, xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin wa haadha minal jaahiliin. Mu ne teg nangootu koo dóor. Mooy ñoom Alquranul Karim misaal dafa am benn waay boo xam ne am ko fi laaloo xaalis bu bëree bëree bëri, kooku daa tolloon ci ay jafe-jafe, mu woo ko ci téléphone bi naan ko sëñ bi maa ngi jégalu de, xam naa heure yi ma la ko waroon a fay, Yàlla dogal na. Kooku ne ko ah, sama borom ne wa in kaana du usratin fa nadira ila maysara. Ba mu waxee loolu ndeysaan.
Ba jeex ko ay lu ko jeexal ndeysaan mu ne ko ah far ko jël rek. Subhanallah, ndeysaan Yàlla day yare. Wa an tasaddaqu xayrun lakum in kuntum ta'lamun. War ko bàyyi rek, waaye doo xam ne koo tax ah fii dañoo sukkandiku ci ay waaye ay ma bàyyi ma far bàyyi ko rek yi jeexal kon da ngay baax baaxlu rek. Xam nga xëy na foofu rek daal waaw da ngaa baax moom Alxuraan da lay baax lool. Sa borom moom maanaam boo la bàyyee ci Alxuraan da ngay baax, da lay baax lool, parce que da nga gis xissa yoo xam ne fii da lay baaxal. Kon mi ngi noonu, walaw laa fadlullahi alayka wa rahmatuhu, bu fekkoon ne du ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, kon da ngeen xat lool, ndax kon du ngeen am solution ci yu mel noonu. Ku gisoon nit ca soxnaam, su fekkoon ne du ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, du ci am benn solution, xanaa du ko dem di ko rey, te bu ko reyee itam lislaam nanguwul ko rey foofu ci buntu boobu. Ndax lu tax nanguwut a rey? Dañ daan lu tax nanguwut a rey?
Xaw na mu dóor nu mu koy.
Ah.
Xaw naa leen xaw naa.
Waaw, yow kon su boobaa boo bëggee rey nit sax da ngay fexe ba yoxal ko mu dugg sa kër rek, nga fekk ko fa ne teel ne daa ko fekk sax soxna jeex te mën naa ba yëf demoo doon noonu, ndax buntu boobu moom maanaam kenn du ko tëj. Ahkaamu sharia, ate sharia yi, soo dee dem ci ulama yi teewoo wàllu asraaru ak tashria, maanaam secret yi ci nekk, da nga yéemu ci suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo doon yoon yi yoon bi sallallahu alayhi wa sallam yoonam nekk ci. Lenn ci nekk li nga xam ne yoonam nekk ci mooy suñ ko ci waxee te amul solution, day xaar ba wax yi ñëw. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq li tahkuma bayna naasi bima araka Allah, du bima raayta de, bima araka Allah. Nasalullah taala wa anna Allah tawwabun rahim, wa anna Allah tawwabun rahim nag ubbi waat na buntu ca ndaw sa itam mën naa am saa borom tawwaabun hakim laa bëgg a wax, maanaa tawaab mooy baalekat la, jégalekat la, waaye hakim ku xereñ la itam. Loolu ubbi na buntu ci ndaw sax nga xam ne wax na lu wérut, waaye.